Asalaamaaleykum am chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee chaque fois rek suñu ay programme. Comme ni nga gisee nag, seen émission Seen Xalaat di am nag chaque talaata bu jotee rek, bu 21h jotee, ñu leen di daal di dégtal bi les émission. Ñu def fi daal di dalal kenn koo xam ni maanaam xelam dafay daal di màcc lool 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 ak ci lépp loo xam ne rek daf ci daal di yëngu, rawatina ci langum politique bi. Ba tax na rek tey kiñ fi dalal du kenn ku dul Mouhamed Rassoul. Waaye nag bi les émission duma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak Baye Assane Mesere. Dama koy daal jox kàddu gi mu daal di nunteeg ñu ñuy bàyyi xel balaa ñoo jox kàddu gi suñu invité. Baye Assane, ma ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay siyaare Ndeya, amaat mbégte, contentement seq ak yow émission bu mag bi di Seen Xalaat. Sénégalais yi di ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi jaajëfal ñu baax ñi nekk ci commentaire yi ak ñiy partage, ñi commentaire. Maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Abdoulaye Diallo mi nekk ci technique bi, di ko wax mu nuyul ma waa régie bépp. Waaye di ko siyaare Mouhamed Rasoul, di kontaan lool si macha Allah wuy si nga xamante ni wuy si nañu ko si émission bu mag bi, di si profité di nuyu xaritam ki nga xamante ni mooy Xorisi, di ko nuyu, di nuyu Fallou mi nga xam ne moom la àndal. Di nuyu Baye Mbaye, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñoom, di nuyu waa Darou Mousty bu baax a baax a baax. Di wax ni daal incha Allah rabbi Ndeya, xam naa émission bi dana neex lool saba Yàlla.
Am nañ ci yaakaar na 50-50 lañ koy def. Da ngay jël 50, ma jël 50, mu nekk 100.
Ñu tiim ko.
Ñu tiim ko. Voilà, balaa ñoo dugg ci li nga xam mooy waxtaan bi, ma daal di jox Mouhamed Rasoul. Mouhamed nekk membre Pastef Mermoz Sacré-Cœur. Tey nag mu lañ ci daal dal ngir waxtaan ak moom ci anam gu gën a yaatu, ndax gis ngeen rassemblement bi nga xam ne rek maanaam waa FIPPU woote woon nañ ko fii ci terrain HLM Grand Yoff, la nga xam ne moo fa am ci wàllu altercation ci diggante pro Sonko yi ak pro Khalifa Ababacar Sall. Moom nag victime la ci mbir mi li moo tax tey ñu daal di koy
Est-ce que ñoom la?
Voilà, dinañ ci non, pro Khalifa lañ mën a wax ak wala pro voilà.
Ay saay saay rek, ay saay saay yi fa.
Voilà, ñu ngi doon nag, non, mën nañ ko waxee altercation moo amoon seen diggante, maanaam xeexuloo, moom nekk ci ab victime. Mouhamed, ñu lay nuyu bu baax a baax.
Waaw Ndeya, maa ngi lay nuyu, di la nuyu, di la sant bu baax ci invitation bi, di nuyu tamit sama xarit Baye Assane Mesere bu baax a baax a baax, di nuyu waa Solution yëpp ak di nekk ci régie bi, di nuyu waa Mermoz Sacré-Cœur tamit bi ma jógee bu baax a baax, di kontaan ci teew ci Seen Xalaat. Macha Allah.
Voilà, merci beaucoup Mouhamed. Ñu daal di dugg ci li nga xam ne rek moom mooy bile waxtaan. Ñu daal di ñëw ci la nga xam ne moom moo xewoon foofu noonu ci rassemblement ba. Comme ni mu ko waxee tantôt ci altercation bi, ñu gis ne yow victime nga ci, ndax sa oto toj nañ ko ca boobu le rassemblement. Lan nga ñu ci mën a wax wala yenn explication nga ñu mën a jox ci la nga xam ne moom moo fa jot a xewoon?
Waaw Ndeya, maa ngi kontaan encore une fois di la remercier ci question bi. Question bu am importance que posé, ndax jour rassemblement bi def nañ ko comme niñ ko tàmm di defee d'habitude. Sol nañ suñu yére yu rafet, ànd ak suñu ñi ñu war a àndal, taal suñuy oto, ndax manifestation bu ñu autorisé la. Te yaakaar naa rassemblement boo xam ne autorisé nañ ko, amoo lenn loo fay yaakaar ne tey jii nii dina fa am ab safaan wala loo xam ne ay problème dina ci am. Ndax ñun boo gisee li am lépp, xam ne ñun Pastef, président Ousmane Sonko, ci jàmm la ñu yar, ci jàmm la ñu woo, ci jàmm la ñu sant. Donc ñun amuñu lenn loo xam ne lu violence la wala loo xam ne tey jii am na loo xam ne ab dina ñagas-ñagas dinañ ko indi ci programme boo xam ne toll na noonu, loo xam ne réew mi la ñuy xeexal, loo xam ne tey jii dëkk bi moo ñu ñor. Jour boobu ñëw nañ ci rassemblement bi, dem gaare foo xam ne fu sori la sax ak terrain bi, jegewul sax terrain bi. Ñu ñëw taxaw, dem toog, nekk fi candidat yi war a nekk et tout ça, toog foofu, amoon na sécurité macha Allah. Nit ñi di waxtaan, affaire bi ngi commencé 15 heures. Ñu ngi dem ba ci kanam ay boori 17 heures et quelque, ci la waa kër boor bee ñëw.
Waa kër boor ban?
Mooy waa kër boor bee rek.
Boor bu kenn xamul.
Mooy waa kër bu kenn xamul, ñoo xam ne tey jii nii bëgguñu jàmm, jàmm doxuñ ci jàmm, xamuñ jàmm.
Am jàmm am.
Ndax xam lu tax? Li tax ma wax loolu mooy parce que ñëw nañu ànd ak seen ay nit, ànd ak ay ñoo xam ne mënuma leen qualifier leen lu dul ay bandi, ay nervi, parce que ñooñu da nga leen di gis xam ne ñëwuñu woon tey jii pour taaral bés bi kese, dañoo ñëwoon pour préparer defante si.
Mais est-ce que xam nga ñooñu ci ban côté lañ jógee?
Mënumaa wax ne côté bii leen jógee wala côté bee leen jógee, mais xam naa ne am na kuy woote woo ne moom mooy borom Ndakaaru, koo xam ne nee nañ ne moom moo ko indi, moo leen indi.
Barthélémy Dias.
Ah, yaa ko tudd, tudd ma ko.
Ndax moom moo wax ne man maay borom Ndakaaru.
Borom Ndakaaru daal, xam naa ne borom Ndakaaru boo xam ne moom tey jii moom mënoo mobiliser lu tax ñuy wax kooku, gëwuma ne borom Ndakaaru nga. Waaw, Te man borom Dakar daal xaw ma mooy kan, waaye daal nee naa ku ñu doon wax ne moom moo leen woo foofu, koo xam ne moom la ñuy wax mooy borom Dakar. Woo leen foofu, ñu ñëw. Bañ demee ba ay 17h30, ñu firi ay jaasi, firi ay pompe à gaz, commencé di ko def ci foule bi. Xam nga kon loolu mën day créer mouvement de panique, nit ñi commencé tas. Ba ñu tasee, après ci la commencé gars yi jënd jaasi, après ci la policiers yi commencé door lacrymogène pour tasaare ñu.
Ok, tasaare foule.
Mais tasaare boo xam ne tamit nag doy na waar. Mais loolu après dinañ ci waxaat ci biir émission bi. Après ci laa ñëw, bi affaire bi tasee, ñu ku nekk jaar sa côté, man ma dem xooli sama oto. Bi ma xooli sama oto, gis ne dafa am trace, dañ dem dañ ci dóor jaasi ba pare dóoraat ci xeer mu toj. Muy acte bu ñaaw boo xam ne rafetlu ma ko. Maa ngi koy mettitlu ba fi mu mettitlu yem. Loolu.
Voilà, mu ngi noonu.
Mais si biir kii bi, yéen da ngeen a taxaw ba ak am ay nit ñu jóge fee ñëw daal ci seen kaw, wala yéen si seen biir maam ñëw nañ ñoom ba dugg ba doon seetaan, jékki-jékki ruubee? Nan la mbir mi demee?
Voilà.
Waaw, ni mbir mi demee mooy ñëw nañ ak seen ay pancarte. Ba ñuy ñëw ak seen ay pancarte nag, ñu ngi sol ay Lacoste Khalifa président. Ñu ngi sol ay Lacoste Khalifa président, sol ay casquette Khalifa président, yor seen ay pancarte yu ñu bind tamit Khalifa président. Man ma jàpp nañ ñooñu moom xanaa bu ñuy ñëw sol seen Lacoste yu weex ñëw pour jàmm moo leen indi. Ndax ñun ñëpp yaakaar naa jàmm moo ñu fi indi woon, taaral bés moo ñu fi indi woon, ndax benn adversaire lañ am, buñ ko fàtte, mooy le président Macky Sall. Ndax moo fi def lu kenn musta def. Tey jii nii, bu fekkee tey jii ñoom ñëw nañ ànd ak ay nit ñoo xam ne limite dañoo masqué wu, sol ay cagoule, parce que da nga ko gis, am na yenn photo yoo xam ne buñ ko jàllee peut-être di ngeen ko gis.
Masqué wu.
Ñoo ñu ngi sol ay cagoule, yor jaasi. Am na kenn koo xam ne mi ngi jàkkaarloo ku ñuy wax Mame Pathé Mbaye.
Mame Pathé, waaw.
Mame Pathé Mbaye, ku ko xam-xam ne tey jii moom ja lu muy def sol weex lay sol. Jàmm koy indi fépp. Kon kooku jàkkaarloo moo yor ko jaasi ba Mame Pathé di ko calmer naan ko nànk. Parce que xeex indi wuñu fa encore une fois. Loolu moo lay wan ne tey jii nii, bu nekkoon tey jii xeex dañu fa indi, yaakaar naa dinañ préparer riposte wala dinañ préparer loo xam ne jàmmaarloo ak ñoom. Mais li ñu naan comme lu la bett mën la, fooy ñëw nga xam ne jàmm nga fa ñëwee. Yaakaar naa jàmm ku mu fa indi doo fa yéen yi doo si dugg.
Voilà, comme li nga wax, nee nga ñi nga xam ne gis nga leen ñu ngi sol t-shirt Khalifa Ababacar Sall, ainsi de suite. Mais aussi tamit ñu di wax ci wàllu jàmmoo bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci diggante Ousmane Sonko ak Khalifa, mais la nga xam ne jot na fa am ni ki samedi passé, est-ce que jàmm jooju mën nañ ko espérer?
Xam nga ñun ñëpp jàmm lañ bëgg. Ndax ñun amuñ lu dul Sénégal. Ñun Sénégal rek moo ñu ñor, Sénégal rek lañ bëgg. Mais jàmm nag ñaara koy séq. Lu ma bëgg jàmm, bëgg jàmm, bëgg jàmm, te ki nga jàkkaar loolu bëggul jàmm, jàmm jooju du mës a sotti. Mais est-ce que man tey jii ñun bu ñu ñëwee tey jii ñun pour doxal jàmm ak salaam, ñëw tey jii sol suñu yére yu taaru ñëw, yaakaar naa war nañ ñu fayee leneen lu dul nekk fii di bëgg jàmmarloog ñun? Parce que problème bi, il faut ñu duut ci baaram.
Ok, problème bi lan la?
Ñun amuñu benn problème ak ku ñuy wax président Khalifa Sall.
Est-ce que amul ko fa jël kàddu di leen gaaruwaale?
Amul kenn ku gaaruwaale. Mais nag nit ki nag mën naa wax tamit.
Amoon na fee ba ñee génn di yuuxu. Ndax léeg-léeg daal ku jël kàddu di gaaruwaale.
Amul kenn ku gaaruwaale kenn. Am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci foule bi, ay militants Pastef yu joxe ay témoignages ne ñoom bi ñu nekkee ci foule bi nee nañ Cheikh Gueye, mais le maire Cheikh Gueye, maire de Dieuppeul, bi muy wax dañoo ne bu maire Cheikh Gueye waxee rek nañ yàq daje bi. Loolu nag ay wax la, leeruma, mais dégg naa ay militants Pastef di ko wax. Ma jàpp ne ñooñu nag du ñu waxantu, ndax situation bi ni fa demee noonu, loolu am na ñu jublu woon ci daje bi. Parce que xoolal kii, mi ngi sol kagul, mi ngi tey jii nii jàkkaarloo Mame Pathé. Tey jii kon kii bu fekkoon Mame Pathé am na nu mu doon doxalee rek, tey jii da koy jam wala mu rey ko. Après lu ñuy wax, Rey nañ benn militant Pastef.
Lii de ëpp.
Mu demee comme ni mu daan demee ci rek. Enquête du am, dara du am, parce que daal Pastef daal mooy ñoo amul bàjjen si dëkk bi daal.
Ñëw ci. Ñëw ci jàmmoo bi ak Ousmane Sonko ak Khalifa, ak pro Khalifa ak pro Ousmane Sonko, parce que Khalifa déggoon nañ ko muy wax que ni moom maanaam jàmm dina am ci diggante moom ak Ousmane Sonko, mais ak li ñu gis nii nii ñuy xew, ñu ciy tudd sax ki nga xam ne moom mooy Barthélemy, on sait pas ba xam ci la bokkam déet, mais li ni mel, est-ce que dina indi li nga xam ne moom mooy jàmm?
Xam nga li ma doon wax ci jàmm jooju.
Voilà.
Ñu nag président Khalifa Sall ñoo bokk Yewwi Askan Wi.
Yéen a bokkoon.
Ñoo bokkoon Yewwi Askan Wi, bien sûr. Parce que su ma nee ñoo bokk, dafa am koo xam ne moom lay àndal. Yaakaar naa nit ki bu fekkee yow dégg nañ benn vidéo keroog mu naan ñun ak Ousmane Sonko dinañ retrouver wu dans pas longtemps.
Dinañ retrouver wu, dinañ waxtaan, dinañ déggoo.
Voilà.
Mais bu dee yow da nga bëgg jàmm, bëgg déggoog nit, am keneen koo xam ne yaa ngi ko laax, mi ngi def lu ko neex, fu mu dem ruube fa, te yow doo ko wax dara, kooku jàmm mënu faa am. Parce que ñun amuñu benn intérêt di am xaar ma Yàlla ak kenn, ndax li ñu naan politique addition la. Parce que lépp lu lépp li ko indi dafa am loo xam ne fa la commencé.
Muy fan?
Taxawu ak Pastef amuñu problème bi tax ñuy wax. Lépp mi ngi jógee ci dialogue bi nga xam ne moo njëkkoon am. Dialogue bi ñu defoon tey jii nii pour éliminer le président Ousmane Sonko.
Est-ce que loolu moo nekkoon bii bi?
Waaw, bu fekkee waxuñ ko ci kaw, doxal nañ ko ci suuf. Ndax le président Ousmane Sonko, bu fekkee tey jii di ñëw dañ ko waxoon mu ñëw ci dialogue, am ku dem ci plateau Faram Facce, Pape si Pape Ngagne Diagne, ne tey jii nii le président Ousmane Sonko tey jii di leen de xam naa ko, bu ñëwoon dialogue waxuma dina bokk élection de, mais kenn du ko tëj, lu muy lu graaw. Kon c'est-à-dire kon ci dialogue la ñuy décider ku ñuy tëj ak ku ñu dul tëj, wala ku ñuy isolé ak ku ñu dul isolé. Mu lay won ne kon tey jii dialogue boobu noonu li mu jublu woon mooy naa bokk rek, naa def samay intérêt rek, naa jéem a garder sama mairie ak samay avantage, mairie boo xam ne tey jii xam naa ne gëmee woo ko nag. Waaw, parce que dama yaakaar ne am na ñoo xam ne président Ousmane Sonko da leen sonnal, taxawal leen, dimbali leen seen mairie bi ba am lu ñuy am, mais gëmee wuñ ko nag.
Ah bon?
Moo tax ñu naan li président Ousmane Sonko waxoon ci Judas daal, nga xam ne dafa trahiroon Jésus, loolu daal moo fi taxawaat.
Am na solo, mais ñu dikkaat ci sa oto bi. Yow oto bi ñuy toj, yow yaa ko moom, mais dañ see gis lu mel ne saaru diabolisation, ndax man sa oto boobu gis naa ñu lal ci ab audio am ku naan oto bii ñu toj sun oto la, ñun waa kër Khalifa Sall lañ nangam nangam, te oto bi yow sa oto la, te waa Pastef nga. Est-ce que ñu monté loolu kon du waa Pastef? Ndax lii sa oto la ba pare femme jigéen moo ci wax nee na si oto waa kër Khalifa la, te sa oto la yow.
Lii man sama oto la.
Waaw.
Man maa jël vidéo bi personnellement ma dugal ko.
Waaw.
Lii moo doon acte bu ñaaw, ndax lii nii waa kër ñàkk jàmm ñoo ko def. Ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo ñëwoon tas ndaje bi, te amuñu woon beneen intérêt bu dul yàq ndaje. Boo gisee xeer bii nii dañ ko toj ak jaasi ba pare dóor ci xeer. Audio bi ngay wax nag, ni ko ñëpp déggee laa ko déggee. Xam naa ne am na beneen oto boo xam ne dégg naa waa kër taxawu yi, waa kër Khalifa Sall yi, dégg naa ñuy wax ne am na seen oto ñoom it bu ñu yàq. Ñooñu peut-être audio lañ def, ñooñu xaw ma ci lu bari. Da nga koy laaj waa taxawu, xam naa ñoom seen biir la, xeexu biir la. Mais man li ma xam daal mooy jël nañ sama oto, tooñ nañ ma, porté nañ ma préjudice, toj nañ ko. Mais liñ naan maa ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, ndax yaakaar naa toj oto moom moo gën ñàkk bakkan.
Da ngaa def plainte wala doo def plainte?
Waaw, instant yi guddi googu samedi gi bi mu amee, woo nañ huissier. Bi ñu woowee huissier mu constaté affaire yi. Bi mu constaté oto bi, bind PV bi, tey lañ ci waroon jot normalement. Léegi bu ñu ci jotee tey, incha Allah rabi, xam naa balaa ngoon wala xam naa fii ak suba, ñu dem déposer ci plainte bi Contre X.
Contre X.
Parce que comme xamaguñ kan la, mënaguñ joxoñ kenn di tooñ kenn. Te ñun Pastef ñun duñ tooñ.
Am na solo.
Mais dinañ dem wax plainte bi, ñu déposer ko, ñu xool fu muy mujjee.
Mais lii di am nii yëpp, est-ce que du indi benn division ci opposition? Parce que jamono ji tantôt say biir wax yaa ngi koy wax que ne benn adversaire la ñu am, muy le président Macky Sall, mais li nga xam ne ñu ngi koy gis entre opposition, maanaam ci biir opposition bi là aussi tamit, est-ce que du indi li nga xam ne moom mooy ab division?
Mais non, du indi ab division.
Ah bon?
Parce que non, du indi division.
Lu tax?
Parce que ñun yaakaar naa, comme ni ma la ko waxee encore une fois, noonu laa la koy bamtuwaatee waxaat ko une deuxième fois, ñun on a qu'un seul adversaire, c'est le départ du président Macky Sall. Te bi incha Allahu rabbi boo xam ne le 2 avril lay fégal, le 2 avril lay jeexal, mu dem yoonam, bàyyi ñoog suñu réew. Te ñu ngi koy ñaax tamit mu organiser élection yi le plus rapidement possible, avant le 2 avril bu mënee nekk. Ndax mën nañ ko organiser ci biir mars bi weesoogul. Dinañ nekk ci délai yi lépp, conseil constitutionnel boobaa moo ko nar a encadré. Loolu daal laa am lu ma ci wax. Mais opposition moom mënut a diviser wu, parce que yaakaar naa ñun juguñ tànk yooyu noonu, yaakaar naa ñun jug tànk fédéré, boole xol yi pour xeex li nga xam ne tey jii nii mooy xeex réew mi, jógee réew mi, réew mi jógee ci stress bi nga xam ne moom lañ nekkee fan yi. Ku nekk sa xol mi ngi naqari, ku nekk réew mi mi ngi mel ni lu divisé wu.
Ah, loolu daal moo dul yoon.
Ok, loolu moo leen ñor. Mais ci wàllu amnistie bi nga xam ni ñu ngi koy wax seen leader, ci wàllu dialogue bi nga xam ne aussi ñu ngi koy wax entre Ousmane Sonko ak le président Macky Sall, amnistie bi nga xam ne Ousmane Sonko dina ci bénéficier wu ak tant d'autres aussi, est-ce que d'accord nga réellement ci mbirum amnistie bi?
Déjà amnistie bi, lu mat a leeral la Sénégalais yi.
Ok, kon ñëwal.
Ndax amnistie, kenn du amnistier nit, ay jëf la ñuy amnistier, on amnistie des faits.
Effectivement.
Parce que dañu naan tey jii nii, waaw, am na loo xam ne xew na ci réew mi, loo xam ne tey jii bëgg nañ jubóole nit ñi, xol yi nekkaat benn, ñu fa ñu pas ñu fàtte sax, mais ñu am loo xam ne dinañ ko xaw a effacer pour mën a recommencer à zéro. Loolu nag prérogative bu président Macky Sall la. Mais boo gisee ñu si tudd turu président Ousmane Sonko, parce que xam nañ ne askan wi ànduñ ci, te comme xam nañ ne président Ousmane Sonko li ëpp ci askan wi, bu fekkee mën naa ko waxee noonu, moom lañu àndal pour yàqal ko la, pour exemple jéem a yàq image am ne ah, président Ousmane Sonko ànd na ci amnistie bi, mel ni comme si am nit ki la ñuy amnistier wala Bassirou la ñuy amnistier wala ñenn ci Pastef la ñuy amnistier, alors que Pastef laajte wuñu, bëgguñu amnistie, ñaanuñu ko, dialogué wuñu, négocier wuñu, waxtaanuñu. Donc ñun amnistie bi daal, ñoom ñoo dugal président Ousmane Sonko ci biir kaso bi ak ay prisonniers politiques yu dul jeex. Kii day yor drapeau nga jàpp, kii sol maillot Sénégal nga jàpp, kii nga xam ne day dox sax naan damay dem liggéey, yor saagam sax, ñu ne ko da ngay manifester. Ñooñu nag boo leen dugalee ci kaso bi ci loo xam ne du dëgg du yoon, nga jël président Ousmane Sonko rek pour xeex benn politicien boo xam ne bokkul ak ñii, indi politique bu bees, bu dee xeex ko mu jaral la tey ji nga dem ba tëj ko. Booy defaat sa amnistie, ah, amnistie su ma jum bu ñu koy def mooy pour dañuy ne ñuy jéggale.
Effectivement.
Mais ku ñuy jéggal fii, maa dégg keroog bi passé ci télé tubaab yi ñu koy wax.
Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo toj ak li ni mel aussi dañu bokk ci wàllu amnistie bi.
Mais ñi toj, est-ce que jàpp nañ leen wala dem nañ procès bañ ne leen yéen a toj? Parce que selon si li ma comprendre, prisonniers yu bëri yi nga xam ne tey jii nii ñu ngi leen di yóbbu procès, ñu si ëpp dañ leen di relaxer pur et simple.
Voilà.
Ñii dañ leen di bàyyi après ay torture yu métti nag, dóor leen, gaañ leen, ah ñi dégg ñi doon nervi yi, ñi doon commandité loolu di ko wax, di ko jëf, seen médias yi di koy bind, ñuy xiital mel ni comme si policier wala nervi yi ñuy attaquer jeunes yi. Et loolu dañ koy effacer, loolu daal dañ koy bàyyi mu sedd nii, kenn dootu ci wax. Ana ñu commandité loolu? Ana jëloon nervi yi di leen utal ay oto yu weex ñuy gaari ci benn buntu benn parti, ba ay télé tubaab di si def ay vidéo, di si def ay documentaire, di prouver ne pour suñu police bi nga xam ne ñun moom rek lañu am, respecté ko, fonk ko. Police boobu ñu jël ko tey jii nii di aw xaw a weddi ay kàddoom, def conférence de presse pare tubaab bi di weddi ay kàddoom, loolu di yàq suñu image ci international bi. Loolu rafetul ci Sénégal.
Voilà, kon amnistie boobu la d'accord ci.
Man Mohamed Rasoul, man d'accord ma ci amnistie bi. Sama ça m'engage. Te gëm naa ne président Ousmane, comme ni nga ko waxee rek, maître Saïd Layir fu wax na ko keroog, nee na gis na président Ousmane Sonko, te nee na président Ousmane Sonko laajtewul dialogue, waxul ak président Macky Sall, waxul ku ko jege, waxul ku ànd ak moom, jegew ko.
Mais ak libération détenus politique yi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofu tamit, est-ce que waxtaan mënul am ci suuf? Parce que président Macky Sall, Ousmane Sonko ci premier dialogue bi doon na ko wax ne ko man du ma dialoguer ak maanaam nga teg ma pistolet ba pare ne ma kaay ñu dialogue, du ma ko def, et que bala maa dialoguer tamit il faut que ñu libérer détenus politiques yi. Kon ak libération yi nga xam ne nemmeeku nañ ko, mën nañoo njort ne waxtaan ngi am ci suuf.
Ak comme ni ko président Ousmane Sonko waxee woon rek, je ne dialoguerai jamais avec un pistolet sur la tempe. Du ma mës a dialoguer ñu jël pistolet teg ko sama bopp bi ne ma kaay dialoguer par force. Mooy lan? Da ngay jël le maximum de prisonniers, comme ni mu ko waxee woon. Loo mën a tëj rek tëj. Comme ça bu ñu waxee tey jii, comme ça boo toogee tey di nga ne ah, kaay dialoguer bu fekkee bëgg nga ma bàyyi ces prisonniers. Loolu chantage la, du dialogue. Loolu du dialogue, chantage la. Mais comme ni nga xam ne li ma la ko waxee woon sànq rek, ministre de la justice maître Aïssata Tall Sall dafa am lu mu waxoon ci conférence de presse am.
Lu mu waxoon?
Mu ne xale yi ñun ñoo xool seeni dossier, plus de 500 jeunes yoo xam ne xool nañ leen, ñu ngi ci kaso yi. Ñu xool seen dossier ba xam ne ñii méngoo na pour ñu bàyyi leen ndax mérité wuñ ñu jàpp leen. Ñu oyofal seen dossier, may leen liberté provisoire.
Waaye loolu sax dafa am sax lu ci xaw a nu ñu ci xaw a nuancé, ndax dégg naa maître Moussa Sarr di wax ne moom ay clients am yépp liberté d'office lañ am. Bon, yaakaar naa moom ministre de la justice, xam naa tamit booy wax dara moom war ngaa teg loxo ci loxo nit ñi tamit, loo xam ne lu ñuy mën jàpp la daal. Mais libération ñoom, pour wax la daal, du ci benn waxtaan la tënk. Ñoom ñoo leen jàpp ci dara, ci tooñ, ci maa tey, ñoo leen bàyyiwaat.
Ok, voilà Assane, ma bàyyi la wala ñu daal di continuer.
Doxalal.
Voilà, mi ngi noonu nag, ñu continuer ba léegi rek ci li nga xam ni moom mooy bii lee waxtaan et aussi ñëwaat ba léegi ci li nga xam ne rek moom mooy mbirum Ousmane Sonko ak détenu politique yi. Gis nga la dernière fois ki nga xam ne rek moom mooy Pape Abdoulaye Touré génn def li nga xam ne moom mooy révélation ci wàllu torture yi nga xam ne yaa ngi ko doon wax yi tamit, mu nekkaat mbir yi nga xam ne Pastef, moo xam responsable, moo xam ñi nga xam ne ñoom ñooy ay militants, ñu ngi koy dund. Te li ngeen dund aussi, gis nañ ne du ma ne yeneen parti dunduñu ko, mais maanaam majeure partie yéen dund ngeen lu metti. Lan nga jàpp ne moom moo waral Pastef dund yooyu li mbir?
Ndeya, maa ngi lay gërëm ci sa question encore une fois. Pastef dañoo dund lu metti. Pastef dañoo dund loo xam ne parti buñ ko tegoon fii ci Sénégal, gëw ma ne te waxuma di nga dundati de, mais yow dootoo existé ti.
Ok.
Président Ousmane Sonko tamit dañ ko teg loo xam ne yenn ko lu diis, loo xam ne candidat bu ñu ko fi tegoon, waxuma la wuyu suñu borom de, mais yow gëw ma ne sax yow exilé wu ngay def nii kooku noonu exilé wu toog fa di noos. Yaakaar naa bu wala toog di noos wala nekkoon impôt bi nekkoon moo gën a yomb loolu noonu.
Kan la?
Am na ñoo xam ne du ma tudd Am na ñoo xam ne du ma tudd seen tur, ndax ñu ngi toog fi ñu toog ci réewum naar yi di jaxase réew mi.
Exilé wu toog di noos.
Loolu nag du seen wareef, mais Ah?
Non, Karim.
Non.
Ibrahima Sall wala ñoom.
Karim lay wax, mais daa ñemewul jaar ci tur.
Ñoom isolé rek la wax de.
Ñoom ngañ ñoom maître Ngagne, ñoom maître Ngagne Demba Touré bi nga tudd ak ñoom Ibrahima Sall, je les respecte énormément.
Karim isolé wul, Karim dañ ko génne.
Surtout maître Ngagne Demba Touré. Dafa xeexal pour jeunesse bi, jiite JPS. Xeexal pour réew mi. Xeexal réew mi nag moo ko yóbbu woon Mali boobu noonu, mu continuer di fa xeexal réew mi, demul toog fa di noos. Ndax jéem nañ ko fa def ay affaire, raconté na ko, jéem nañ ko fa jéem a piéger, jéem nañ ko fa jéem a tenter di ko agressé lu et cetera. Mais bu ma ñëwaatee ci encore li nga xam ne Pastef moom la dund. Da ngay xool prisonniers yi, ñoom ñëpp bu ñu génnee lu ñuy raconté. Prisonniers yi, ku ci génn lu metti ngay raconté. Da nga naan tey jii dañ ma doon torturer. Da ngay mel ni ku mel ni Pape Abdoulaye Touré. Li ko dal dafa maa metti ba ci kanamu Yàlla. Parce que boo déggee Pape Abdoulaye Touré di wax naan de 20 heures xaw ma 23 heures à 2 heures du matin dañ ko doon torturer, lu dul dóor, lu dul torture def nañ ko ko. Dem da nee na ba ñu bës, nee na ko bës ko ci suuf si, mu féetee kanam, féetee bakkan, ñu koy sotti ndox. Te loolu nga xam ne torture, nga xam ne organisme internationaux dañ koy tere, dañoo cité ay signé ay traité yoo xam ne day tere torture.
Mais loolu amul si loi bi.
Convention de l'ONU.
Mais am na ci loi bi, loolu dañoo signé ay convention.
Loi bi am na dóor ak dóor ak kii ak
Convention de
Non.
yooyu quoi.
Traité yu ñu signé international, ñun Sénégal du suñuy loi kese, bu dul suñu loi dafa am loo xam ne dañu moo féetee kaw suñuy loi. Mooy li ñuy wax ay traité. Traité yi souvent ñooy féete ci kaw. Li ñuy wax ci pyramide de Hans Kelsen. Tey jii nii traité yi mooy ñëw après constitution ñu ñëw, ndax yow yaa ko signé. Moo tax ñuy war a ñuy signé ay traité de Rome yi nga xam ne ñooy ratifié tamit ay affaire ay CPI nga xam ne ñoo ñu fay mën di yóbbu ay état et cetera. Mais traité yooyu ñuy signé dañuy tere torture. Même suñu dëkk yi sax, ñun suñu loi yi day tere torture. Mais kan mooy nangu nit? Nit yaram la rek ak yaram ak deret. Foo dóor mu metti, nga jàpp nit ki di ko dóor ba 2 heures du matin. Nit ki génn am problème ndigg.
Mais déggoon nañ président Macky Sall ne torture amul ci li nga xam ne maanaam Sénégal fii kenn torture fu kenn.
Waaw, loolu wax bu teguwul fenn la tamit, je suis désolé. Parce que boo ñëwee tey jii ne Sénégal gisuñu kuy torturer, mais yéen journalistes yi sonn ngeen. Mais xoolal journalistes yi li ñuy daj. Xoolal ab sa an Seneweb bi ñu ko def ci kanamu àdduna bi yëpp, ñu gis ay policiers di wéq mbëgg di dóor beneen policier, beneen journaliste enquête ñëw di àtte, ñu boole ko ci dóor moom it, jël ab sa an dugal ci oto, mu raconté ne dañ ko fa doon dóor, dañ ko fa def. Loolu ab sa an na ko wax, waxuma ko.
Ok.
Ab sama ko wax, waxoo ko. Ku mel ne kii Madiambal Diagne ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck, ñoom ki nga xam ne mooy Diakhaté Moustapha, ñoom ñëpp daal ak yenn ci journalistes yi, gis nañu ni journalistes yi dañ leen a terroriste, ñimewu leen a wax. Yéen waa Pastef kenn ñimewu si wax, ku si wax ñu saaga la, def la nangam ak nangam.
Voilà, ci réseaux sociaux yeeg li ni mel aussi.
Xam nga Baye Assane, Respecté naa la trop.
Lool.
Mais dafa am noonu ñoo xam ne boo leen tuddee, sama crédibilité may moo may wax ci ñoom.
Ah déet, ñoo fi nekk nag de, ay ponkal lañ de.
Ponkal ci lan? Luñ fi jëfal réew mi.
Ponkal si nettali.
Waaw, wax nga ko, ponkal ci nettali. Mais kuy nettali loo xam ne lii looy nettali lu ne luy taal réew la.
Ah waaw.
Doo nettali mukk loo xam ne tey jii nii jàmm la. Yow li ngay nettali yépp safaan la, jaxase askan, indi noonoo. Ñooñu yaakaar naa ñooñu xam nañ naan mag mat naa bàyyi ci réew. Waaye du xeetu mag yooyu moo tax ñu koy wax. Ndax am na xeetu mag yoo xam ne tey jii nii yow bu dee yow li ngay def lépp boole woo xol yi, ñu tàppe xol yi, nit ñi réconcilier wu, nit ñi dem de l'avant, Sénégal avancé. Mais looy wax lu ne lu dul lan, lu dul wax bu ñaaw teg nga ko ci deru Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, lu dul wax bu bon teg nga ko. Dem nga ba ne sax dañoo war a rey ay militants, rey waa Pastef fi, rey ko. Président Ousmane Sonko, dégg nga fi benn kenn ku nekk APR, Ahmed Suzanne Camara, ne dañoo toog dañoo war a jël bakkanam. Dégg nga fii ministre bu toog ne dañoo war a dem takk ko bu mu dëgër wala ñu taal këram, doon ay jabaram. Loolu wax bu gën a ñaaw, loolu bu gën a violent, loolu amul.
Ok.
Donc tey jii bu ñuy wax ci parti Pastef dañoo violent, dafa may def ay reetaan nag. Ndax ñun ñoo fi parti, seul parti boo xam ne dañoo ñëw indi fi argument.
Ok.
Di doxee argument.
Waaye nangu leen ko wax xalaatam.
Mais yéen itamit, voilà, ci loolu laa bëggoon, ci loolu laa bëggoon na ñëw.
Ndax Imam Dramé bii, Imam Dramé barki démb la wax xalaatam, te xalaat boobu mooy xalaat bi nekk si pénc mi, te far force xalaatam bi mu wax mooy am.
Voilà. Bien vrai que ne li ngeen dund,
Mais dañ koo jàpp naan ko lu tax ngay wax loolu
Waa
bien vrai que ne li ngeen dund metti na, li
ba nar ko dàq.
xaaral.
leen teg metti na, mais aussi ku wax lenn loo xam ne bokkul ak yéen idée aussi tamit, ngeen jéem a indi li nga xam ne moom mooy ay wax ak suli loo xam ne sax amaana le passé la.
Imam
Su lu luñ mbootu kenn, waxaluñ ci lu bon kenn, defuñ ci lu bon kenn. Parti Pastef musta dem songu kenn.
Imam Dramé la lu tax nangu leen xalaatam, te xalaatam boobu mooy bi nga xam ne moo nekk ci pénc mi mu ñu war a def.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci loolu, ndax li may wax nii mooy lal loolu.
Jeex na.
Musuñ fee songu kenn, musuñ fee xeex ak kenn, musuñ fee tooñ kenn. Ñun duñ tooñ. Ñun position bi ñu mës a taxawee mooy ñun lu ñu def rek dafa fekk loo xam ne tey jii dañu koo teg mu doon lu metti, ñu résister. Et résistance nag yaakaar naa constitution moo ñu ko may. Ndax bu fekkee yow nit ki ñëw nañ mu ngi teg sa kaw loo xam ne du yoon ci maa tey, loo xam ne tegul ci benn base juridique, tegul ci dara, loolu nag am nañ droit nag boobaa nag défendre suñu bopp. Parce que tey Imam Dramé ku ma respecté la, sama xarit la, man nangul ko xalaatam. Nit ku nekk am nga liberté wax. Liberté moom nag bi mu am wax, moom la keneen ku nekk ci biir parti bi am liberté boobu tamit wax ko ne ko d'accord ma ak li nga wax. Mais nag d'accord naa dafa am jëfin de, kenn bugg koo dàq.
Ba àgg si bëgg ko dàq. Waa fii nu mu tuddati?
Moo daal non, dañ leen ko
Mu dab gis nañ
Amul, non,
recadré, dañ leen, non, dañ leen ko
communiqué bi, dem nañ ba ni dañ jël ay matukaay.
amul, amoo fenn foo dégg,
Dinañ si jël ay matukaay, dinañ si jëli matukaay kay.
recadré.
Matukaay lu ne lañ war lu jaar jaar communiqué, loolu jurul communiqué wax xalaatam, jurul bind ay communiqué.
amoo fenn Assane foo dégg ñu ne dañuy dàq Imam
Non,
Mais gis naa
Dramé.
dañ ko recadré, dañ
Xaaral ma ñëw, xaar leen ma ñëw, xaar leen,
communiqué bi ñuy dinañ
ko
xaaral ma ñëw.
si jël ay matukaay.
recadré.
Ay matukaay waruñu koo jël ci ku wax xalaatam.
Jëluñ ci benn matukaay, dañ gars yi Modap dañoo def communiqué.
Ok, asa fa lay waxee.
Waaw.
Bi ñuy def communiqué di leeral ne Imam Dramé bi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy porte-parole Modap, li muy wax ci kàddu boppam lay waxee. Waxuñ ko ne que tey jii waroo wax wala li nga wax du noonu, déedéet. Dañoo ne bu fekkee dañoo nekk ci biir parti, parti nag booy wax tey jii mbooloo la.
Ok.
Mbooloo li ñu booy wax majorité moo tax ñuy wax. Bu fekkee la majorité tënku nañ ci dara ne tey jii demuñ dialogue, mais loolu tey jii nii mais doo def lu dul tënku ci loolu.
Ok.
Loolu mooy dëgg bi. Donc leneen lu ñu fi wax leneen demeewul noonu. Mais tey jii parti Pastef ñun ñu démocrate lañ, ñun dañoo fonk liberté d'expression, waaye nag ci kaw dëgg.
Voilà.
Ndax li ñuy wax ne tey jii nii par exemple ku wax ñu wax la, mais bu fekkee yow ñëw nga bëgg teg ci parti Pastef wala ci ñun loo xam ne wax bu dul dëgg, dinañ tontu.
Ci kaw dëgg de. Am na solo. Abdoulaye Diallo mi ngi may wax ni ma oto bi ban marque la?
Oto bi Hyundai Sonata la, Sonata
Hyundai Sonata
Ñun Sonata.
2016 bu bleu.
ba bulo. Am na solo.
Voilà, mais ñu jeexalee ko ci li nga xam ne moom mooy datum élection yi, parce que jamono jii nii askanu Sénégal li ñuy laaj ci président Macky Sall mooy suñu date, maanaam jox ñu date boo xam ni dinañ ci mën def élection. Te ku ne xam ne ni jamono jii nii li nga xam ne rek moom mooy 2 juin la ñu jàpp, maanaam ca dialogue national ba. Est-ce que li ni mel dinañ ko jëfee am déet? Yow lan ngay wax président Macky Sall ak suñu date bi nga xam ni bëgg nañ mu libéré ko, tout comme ni mu libéré ñenn ci prisonniers yi?
Xam nga li gën a doy waar ci mbir mi mooy ci report élection yi.
Waay.
Président Macky Sall dafa toog naan jus am, ndekki ndekkem bu neex, naan kafem.
Ouais.
Xam naa mu jóg rek, xam naa gis ne fi réew mi jëm nii jamono ji dootul nekkati ci ay loxom. Sondage yi am na lu ñuy wane loo xam ne tey jii nii réew mi ñàkk na ko. Xam naa ay jege ñaalem wala ñu ànd ak moom wax ko ne ko ah lii reporter élection yi, ndax report élection yi teguwul ci benn base juridique. Parce que tey jii nii bu dekkee yow da bi ngay reporter élection yi da nga ne dafa am une crise institutionnelle.
Institutionnel, voilà.
Mais xam nga luy crise institutionnelle? Mais réew boo xam ne dañoo dem ba institution yi benn mënatul fonctionner, dañoo dem ba institution yi kenn mënatul wax, ñu ne dafa am crise entre Assemblée nationale ak Conseil constitutionnel. Waaw, ana crise bi? Luy crise? Crise mooy loo xam ne tey jii Conseil constitutionnel jox na la décision yàggul nii le 15 février, nga ne li Conseil constitutionnel yëpp dinaa ko jëfe, ne assemblée li nga wax yi du dëgg, ne décret bi baaxul. Loolu bu dee crise am na, est-ce que di nga nangu li kooku joxe? Ñu dem ba Assemblée nationale, li indi crise bi mooy soi-disant crise, mooy crise artificielle boo xam ne dañ koo créé, boo xam ne tegul fenn. Dañoo ñëw parti bi ñuy wax PDS ñëw ne tey ji ah ñoom jàllale ñu seen candidat, ndax seen candidat warut a jàll, ndax li ñu naan article 28 de la constitution danaan képp koo xam ne nekkoo exclusivement de nationalité sénégalaise waroo jàll.
Ouais.
Mais Conseil constitutionnel mënut a vérifier loolu, ndax Conseil constitutionnel mënut a dem ci àdduna bi yépp, plus de 200 pays, fu nekk mu dem fa di xool ci 93 candidats yépp, ku nekk kan ak kan ak kan la, ku nekk ban am nga beneen nationalité. Mais kenn ku nekk ci biir ci candidat yi moom lañ permettre mu def recours contre beneen candidat am, comme ni ko Amadou Ba defee woon recours contre Bassirou Diomaye Faye, Comme ak ni mu ko defee woon tamit si Cheikh Tidiane Dièye, comme tey jii ni ko Thierno président Thierno Alassane Sall defee recours ci contre Karim Wade, parce que dafa gis ne lii du yoon, koo xam ne beneen nationalité nga am mooy nationalité française, waroo ñëw mën a jiite suñu réew am beneen président, loolu dëgg du yoon.
Cheikh Tidiane.
Mu def recours, Conseil constitutionnel accepté ko. Mais bu ñu demee loolu tey jii yow, parce que yow bokkoo, réew mi daa war a tas. Kon bu doon loolu, kon xam président Ousmane Sonko ne par force day bokk, kon du ut beneen candidat. Foofu la président Ousmane Sonko uteeg ak politiciens yii fi ñuy xalaate. Président Ousmane Sonko moom mi ngi 2050 toog di xaar. Moom taxawaayam mooy nan lay def pour réew mi ñoŋ, comme ni ko Baye Assane di waxee, nan lay def pour réew mi di avancer. Looloo ko ñor, mais du ay calcul politicien naan tey ji ah man damay falu, bu dul man du keneen. Mais tey jii bu ñu demee tey jii ba Karim Wade def loolu ne ma bu dul man du keneen, ñooñu ñoom nee nañ dañuy taal dëkk bi te mënuñ koo taal, ndax réew mi ñoom tuuti nañ si taal ko. Ñoom bu ñu ñëwee tey jii ne tey jii dañuy taal réew mi, ñëw di accuser ay ñaari juge.
Man taal kay, ndax ñoom ñett nit doo nga fekk ci seen réunion bi dàq leen, ñu naan jàmm lañ bëggoon, moo tax 10 nit la ñu fekk dàq leen nit.
Li ngay wax noonu teguwul fenn. Yow waxi ruube ngay wax nii.
Gisoo photo bi ñu wane?
Yow waxi Loolu li muy wax nii waxi ruube la.
photo bi ñu wane.
Non, mais
waxi ruube la. Xam nga.
Mais photo bi ñu wane lu mat 10 nit, 10 nit. Yéen ngeen doon majorité, mun leen see jàpp kenn dóor, mun leen see jàpp kenn preuve, da ngeen a daw yéen ñëpp bàyyi leen.
Waaw, léegi mais kenn dawul.
Kon lu tax mun leen am preuve?
Encore une fois, déglu ma. Kenn dawul, mais dañ doon ut jàmm parce que xeex indi wuñu fa. Encore une fois, réew mi ñu fa indi, te fu la réew mi indi nag xeex du la fa indi.
Léegi seen
Ba ñu reyante di fa indi, bay dóorante di ci indi. Moo tax la preuve.
Ngeen xëpp
Ba ñu génnee jaasi, ba ñu génnee jaasi, ñu yoruñ dara parce que ñun ñëwuñ pour xeex, dañoo ñëw pour jàmm ak salaam.
Ok.
Ay Assane. Mais kon may li ma la doon expliqué noonu rek, bu ñëwee tey jii président Macky Sall reporté élection yi. Élection boo xam ne tey jii ne ña jiiñ PDS jiiñ ñaari juge.
Voilà, njëkkanteeg temps bi.
Ñaari juge. Ne juge yi dañ leen ger.
Ok.
Def ubbi commission d'enquête parlementaire. Ci commission d'enquête parlementaire ba tey jii may wax ak yow nii, information judiciaire bi procureur bi ibbi da koy dafay nax saay.
Non, nax saay na pour le moment.
Loolu amatul, ça n'existe plus, commission boobu. Mais commission boobu may wax nii, bañ koy ibbi ba ñuy ibbi information judiciaire, mosuñ génnee benn preuve, du audio, du message, du benn papier bi firndeel nañ juge yi ger nañ leen wala kii moo leen ger. Te mu am ci lu gën a doy waar nag ci rapport boobu.
Ci lan ak lan lan?
Mooy dañoo ñëw ñu jiiñ Amadou Ba, ñoom ne moom moo ger ay juge. Ñoom la waa PDS wax, waa PDS ñoo ko wax. Mais boo jiiñee ne nit yow nit moo ger ay juge, mais président Macky Sall dafa la wax ay député nañ jàppale waa PDS ci seen commission d'enquête parlementaire bi mu taxaw, ndax bu ñoom ñoo am majorité foofu assemblée, bu ñu ko jàppalewul woon du jàll. Yow ñuy jiiñ sa candidat, yow nga ne say député nañ jàppale ñooñu nga xam ne ñuy jiiñ seen candidat Pour yow ñu jiiñ la def commission pour contre yow.
Paradoxe dafa am foofu la.
Mais c'est tellement contradictoire que yow da ngay mujjee sax yow jaaxle ba xam ne tey jii nii ñii lan mooy seen but, lan la ñuy chercher. Moo la pour wan ne report bi li naan ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ko wétali, tëjal bunt bi du leen boole. Kii dafa bëggoon reporter élection yi. Kii ne ko mën naa laa jox le reporter élection yi. Yaakaar naa ñu def loolu, loolu mooy sama xalaat.
Léegi 2 juin bi nag ci wàllum élection présidentielle, parce que pour le moment moom la dialogue national bi daal di génne.
Article 39 de la constitution day wax ne président bu jéggee mandat mënut a jéggi mandat. Article 39 day wax ne moom président kenn mënu koo remplacer wala kenn mënu wax waxu suppléance wala vacance tant que président mën nañu tant que démissionné wul, amul empêchement définitif wala tey jii nii décédé wul, ñaan ma ko Yàlla. Cas yooyu yëpp, est-ce que dafa taxaw? Cas yooyu yëpp benn taxaw ci, yaakaar naa empêché wul.
Benn taxawagu si.
Benn taxaw gu ci, waaw.
Voilà.
Pour le moment may wax ak yow nii, fi may wax ak yow nii tey Tey jii may wax ak yow nii, heure bi may wax ak yow nii.
Mën naa taxaw fii ak suba.
Démission mën naa am.
Waaw, heure bi may wax ak yow nii, démissionné wul, empêché wul, décédé wul. Yàlla nga koy may bakkanam te Yàlla na ko continuer di may.
Amiin.
Ok, incha Allah.
Waaw, mais bu dee loolu yëpp amul, comme ni ko sama professeur Babacar Gueye doon waxee, mënoo jéggi mandat bi. Te conseil constitutionnel ci considérant 14 bi bu décision 15 février 2024 bi dafa ne kenn mënut a reporter élection mu jéggi mandat bi. Donc fi ñu jëm nii vide juridique la, constitution prévoir ko. Parce que bu doon tey ji démissionné na, ah, mën nga ne ah waaw, démissionné na, donc moom conseil constitutionnel dina xam tey ji bu ñu ko saisiré dina xam moom nan lay def pour remplacer président Macky Sall. Donc du ay dialogue ñoo koy mën a toogloo après le 2 avril, du ay waxtaan. Mu ñu demoon ba waxtaan ba ca kaw asamaan, waxtaane fa wàccaat, du tax ñu am lenn fu ñu mën a teg report élection bi. Te le 2 avril, incha Allahu rabbi, dina joxe lenge yi ndax dootul doon président de la République.
Voilà, merci beaucoup Mouhamed, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon doon seq ak yow bii la waxtaan, di la jaajëfal. Assane aussi tamit di ko jaajëfal bu baax a baax a baax.
Mat na ko.
Voilà.
Ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ndax it wax dëgg Yàlla kuy jàpp si liggéey bi la. Liggéey bi fu ñu si toll rek ñu si ànd ak ñun. Di ñu si jàppale, di ñu si gunge. Wax dëgg Yàlla loolu lépp mën na ko see bañ a fekk. Ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom gën koo yokk, gën koo kartanal daal. Te it li nga xamante ni mi ngi ci di si gëstu, suñu borom gën ko see yokk sutura ak équipe bi mu àndal yëpp.
Amiin, incha Allah. Merci beaucoup Mouhamed, ma lay jaajëfal, mu bàyyi la nga daal di tàggoo.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Di leen santaat, di leen gërëm ci invitation bi. Solution moom franchement, chaîne la bu may suivre, chaîne la bu crédible, boo xam ne lépp lu may suivre moom laa koy suivre. Information bu may seetaan tamit fii laa koy seetaanee. Ndax liñ naan tonton Sandiogou dafa teg loo xam ne tey jii nii lu extraordinaire la. Te yaakaar naa bu ñu demee tey jii ba chaîne bi tey jii, man ba muy doogee commencé ci premier abonné ba tey jii maa ngi suivre. Donc tey jii nii am crédibilité ak pas-pas bi ngeen ci wone ak dëggu bi ak information yi nga xam ne balaa ngeen koy joxe di ngeen ko seet seetantal ko. Am solo googu am solo moo tax tey jii man ma sawar tey jii sax bi ma waxtaanee Baye Assane Mesere ñëw fii teew pour def sama témoignage affaire bi. Mais man c'est la première fois sax may génn ci média.
Moussa.
Donc moom mii moom may def loolu ne.
Dëgg.
Donc maa ngi sant Pastef yëpp. Di sant Pastef Mermoz Sacré-Cœur. Di sant tamit Fallou bi nga xam ne tamit moom laa àndal nii. Di sant sama famille yëpp yi nga xam ne ak lu mu ci am situation bii nii, muy Pastef, muy sama famille, samay am di jàmm, ñi ma bëgg ñëpp. Soutenir nañ ma ci, envoyé nañ ma ci message de soutien, di leen ci sant, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup Mohamed, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Baye Assane mi ma àndaloon ci bile émission seen xalaat. Comme ni nga ko waxee woon rek tantôt sama njëlbéen wax que ne mën ngeen ko am chaque mardi bu 21h jotee, lépp rek ñuy waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy actualité bi. Di jaajëfal aussi ñi nekk ci régie bi, Lay Diallo topp ak Modou Diouf, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ci kanam tuuti yeneen information, waaye nag bu leen fàtte.
Am na loo xam ne balaa ma koy fàtte, dama doon may gërëm tamit jeune Mermoz Sacré-Cœur yëpp yi nga xam ne war nañ taxawaay sama ginnaaw fi affaire bi bi mu amee, ñoom ñëpp naqarlu ko, mettilu ko. Di gërëm tamit Khoureychi Thiam bu baax a baax a baax bi nga xam ne moom lay àndal di liggéey. Di ko sant, di ko gërëm.
Voilà, merci beaucoup monsieur internaute. Ci kanam tuuti yeneen information, waaye nag bu leen fàtte chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu wóor te leer.